أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الوجود وعالم الشهود صلى الله عليه وسلم وعلى آله العادين الذين شادوا الدين شرف وكرم، ورضي الله عن حامل لواء الطريقة التجانية في إفريقيا غربية وخاصة هنا في السنغال، كما قال Sëriñ Xaadi Touré: أتيت والدين يشكو وهو مغترب إعانة وحدودات وعدوانا. Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellu si waat seen mbokku daara Gora Niang Xilaas ci jéemantu bi muy def ci mbindal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Tey nag ñu war a door beneen xasida boo xam ne am Cheikh El Hadji Malick mën nga ni bokk na ci yi nga xam ne def na ko ci mujjug dundam, te li taxoon mu taalif ko, nee nañ mag ñi nee nañ dañu nekkoon ca Jaksaaw, ñii nekk ca tool ya, ñii di ràbb li ñuy tuddee aw sàkket. Nee na mu romb leen fa dem julli ji. Bi mu demee ba ñëw rombaat leen, ndax mu laaj leen ndax yéen julli ngeen? Ñu ne ko déedéet, julleeguñu. Mu ne li ngeen den def? Ñi ne ko ñun daal dañu doon ràbbu sàkket. Mu daal di taf gémmiñ gi, daal ne laa ilaha illallah, daan ne yéen waxtu Yàlla wi jot, defu leen lenn, demu leen julli ji, xanaa nekk fi naan da ngeen di ràbbu. Fan ngeen yemoon bi julli di jot? Ñu ne ko fii. Mun a rocc leen lépp li ngeen ràbboon. Waaw, ca la waxee woon ne ali cheikhu ala rutbatan li nabiyina fa jaahid salaatal xawfi xayra xafaa yi. Kon nag lii moo sabab xasida bi. Léegi nag mu déglul bu baax mu lay wax. Nee na yow lay waxal, yow muy déglu. Maam Cheikh Al Hadji Malick nee na wala tarkanan, nee na bul jéng, nee na xibbi yow sama soppe, li daari fanaa yi ci kër gi nga xam ne nee na dafay jeex te mooy àdduna. Nee na bul jéng ci àdduna bi, topp ko rek fu mu jëm nga jëm. Nga ni ko su ma ko defee góor gi fan la ma jëlee, fan la ma jëmee? Mu ne la soo ko defee de te mooy topp àdduna, nee na fa tax sara di nga perte fi daare ni ci àdduna ak àllaaxira, ñaari kër yépp, duuna miraa in ci lu dul werante. Non seulement di nga perte fii ci àdduna, ndax li ngay dabu yépp doo ko jot, ba pare li nga waroon ci sa li la waroon ci sa wàllu Yàlla it doo ko mottali, nga daal di faatu dem. Boo ñëwee ba taxaw ci kanamu Yàlla amoo loo ko présenté. Nee na gis nga, nee na rukuunu ko, nee na sag jafandu, rukuunu ko sag jàpp, rukuunu ko sag wéeru, nee na li duniyaa ci àdduna bii, nee na xuruurun waraakoon la de, wa xaflatun ak sàggan. Waaw, kon nag képp koo gis mu wéeru ci àdduna bi kese def ko kër, te xam na ne àdduna waraakoon la, te kooku ku sàggan la. Nee na waaye wala tarkanan, bul jeng de, illaa li daari baqaa i, lu dul ca këru dëgg ga, te mooy àllaaxira, ca këru des ga. Foofu rek nga xam ne foofu daal mooy këru gu sax ga, ndax fii saxul, léppay jeex. Nee na daal booy jeng, jengal jëm foofu. Waaw, nee na laqad raxala, nee na tukki na, nee na al ahbaabu soppeya, nee na an daari naqlatin, ca kër gi nga xam ne këru tuxuwaa, dañ ciy tuxu. Nee na ñi nga xam ne ñu baax ñëpp lañ te ay sangu, yenoon nañ seeni bagage ngir lan? Dem. Waaw, moo tax mu ne la waqad sakanu, dëkkee nañ, nee na bi xaraa in, nee na ci maanaam tumuranke rek, baadal araa i, gannaaw bi nga xamee ne am nañ lu ñu bëggoon. Xam nga nag dafa am lu ñu tuddee add daad. Add daad mooy ci luxa baat boo xam ne day firi lii di firi safaan li. Boo demee ci Xilaas ñëw na ci wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kullama axfawhu min idami. Seydul Xaaj Maalik a ngi noonu. Dégg nga, mu ne nag alaa, dama ni, nee na gis nga inna abna az-zamani, naka samay doomi jamono jii de, nee na gis nga njabootu jamono jii de, Nee na ñun ñëpp de xam nga lu ñu tasaabaqu, ñi ngi njëkkante di daw ci lan? Ci Yàlla. Mun la déedéet, ila zinati dunya, ci taar taaru àdduna yi rek ci li ñuy njëkkante. Waaw, wa nay la ala in, ak am lu kawe, bëgg ay étage, bëgg ay sox jongama yu rafet, bëgg ay kër yu rafet. Ñun fi mu ne nii bu ñu xëyee suba ba ngoon ci loolu la ñuy daw. Te waqad xaala, waxoon na kan? Mu ne rabbi, sama boroom,